Lool kàddu yi nga xam ne wax na ko, waaye itamit ñu am gàcce ak rus gu metti ci ni nga xam ne noonu la waxee jëmale ko ci Ousmane Sonko. Fi ñu ko ciy njëkkee mooy Papa Ngagne Ndiaye dafa nekk journaliste boo xamante ni jàpp naa ne ñu bëri nangul nañ ko, donte ne jàngam demewut ni mu war a demee, waaye bëgg na métier mi, exercice na ko. Ñu xamee ko woon ci Walfadjri, mu ci daan def liggéey bu am solo. Waaye ci ba mu nekkee ca Walfadjri, nga xam ne fa la gënoon a siiwee, comme ni mu ko waxee ne Oxygène bi Ablaye Wade di ñëw ci pouvoir bi 2000 fa la ko fekk. Mais Walfadjri la que nit ñi gënee xam, ndax Walfadjri moo ko feeñal. Waaye ku nekk xam na ni Walfadjri googu mu nekkoon, la ko fa jële umpul kenn. Te ku nekk xam na ne émission boobu nga xam ne mu ngi ko doon def chaque jeudi, nekkoon émission boo xam ne daana fa merloo ay kilifa ngir façon bi muy defee journalisme ak ni mu doon traité li nga xamante moom mooy ay ganam ci ay kàddu yu ñagas yu dëgër. Kon yaakaar naa loolu umpul kenn. Ñu jàpp ne it boroom xam-xam la, jàpp ne it ku maandu la, jàpp ne ku dëggu la ci liñ jàpp. Waaye loolu nag dafay war a tege ci loo xamante ni ay fee lay doon. Ngay journaliste bu mag ci ñu bari ñuñ ko jàppee noonu. Ma gëm ni journaliste nag war ngaa xam histoire. Mu def njuumte gu rëy, wala boog ma jàpp ne li mu wax kon xanaa da koo xamut. Mu ne Abdou Diouf jaay doole moo ko jëlee ci li nga xam ne mooy Sénégal. Loolu day gëm naa ne du dëgg, te Sénégalais yu bari dinañ ànd ak man ci wax jooju ne du dëgg. Li tax du dëgg mooy Abdou Diouf ak tëleem moo ko jëlee ci réewum Sénégal. Ñoom PS yor nañu Sénégal plus de 40 ans yoo xam ne sénégalais gisuñ seen bopp. Sénégal di gën a dellu ginnaaw, di gën a ndóol. Abdou Diouf deful dara ci Sénégal. Ñu am yaakaar ci Abdoulaye Wade, indi Abdoulaye Wade. Su ko waxee ci Abdoulaye Wade na jaay doole, mën nañu koo nangu. Waaye Abdoulaye Wade jaay doole sax mën nañ wax ne taxut sénégalais yi jëlee ko fa, donte ne mere nañ ko ci nag, ndax daana am yu mu daan def yoo xam ni dëppoowul woon ak li sénégalais yi bëgg. Waaye doomam ji mu bëggoon a indi teg ko ci bopp sénégalais yi, loolu la sénégalais yi masta ànd, masuñu koo digérer, masuñu koo nangu, masuñu koo jël. Moo tax ñu xeex ko, jële ko ci nga xam mooy bopp réewum Sénégal. Kenn la sénégalais yi xeex en 100% jële ko ci Sénégal te jaay doole rek tax, muy Macky Sall mi nga xam ni moom ngay défendre, moom nga gëm, moom nga yaakaar. Ci loolu la yaakaar ndax ni nga waxee. Te Macky Sall loolu mu fi doon def di jaay doole nit ñi, jàppe boppam buur, jàppee nit ñi ay ñu tekkiwul dara, loolu la sénégalais yi révolté wu xeex ba jële ko fi. Kooku la ñuy wax ne sénégalais yi dañoo xeex à 100% pour jële ko ci bopp réewum Sénégal ngir jaay doole. Waaye Abdoulaye Wade déedéet, daa am lu mu naroon a def, moo tax sénégalais yi nanguwuñu ko. Muy ne ginnaaw man sama doom lay doon, par force ma forcé leen sama doom muy gérer leen. Sénégalais yi ne ko déedéet, ñun ñooy tànnal suñu bopp ku ñuy jiite. Kon Papa Ngagne Ndiaye, loolu nga wax du dëgg. Beneen bu dul dëgg tamit njëkk naa koo wax mooy Abdou Diouf nga ne jaay doole moo tax sénégalais yi jële ko fi, du dëgg. Sénégal daa demoon ba nekk ci crise bu mag, ay entreprise am di daanu, Sénégal di gën a ndóol, di gën a dellu ginnaaw, di gis yeneen i réew di évoluer, di jëm kanam. Sénégalais yi ànd xeex ko jële ko fi. Kon soo nee jaay doole moo tax ñu jële ko fi, kon du dëgg, loolu amut. Journaliste nag yaakaar naa boo demee bay wax da ngaa war di wax loo xam ne dëgg la, ku ko gis di nga ci teg sa bët, lu naan fàng ne dàng lay doon. Beneen bi ci desaat, wane nga sa sympathie ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi, nga ni waruñu faa nekk, gisuloo lu tax ñu war faa mën a nekk. Sa gis-gis la, nangul nañ la ko. Waaye bu fekkee nekkuloo naa feq, nekkuloo tamit saytaane, nekkuloo tamit kuy farfarloo, war ngaa xam ne xëy ñu xëy xëy jàpp leen dugal leen ci kaso bi. Am na lu tax, ndax dañoo yoroon réewum Sénégal, ñu dénk leen ay poste yu ñu leen dénk, ñu am nuñ ci doxale noo xam ni ay rapport daf leen épinglé. Kon yaakaar naa ne Bu fekkee teg nañ leen ci kaso bi, ña leen teg ci kaso bi muy juge yi, bu fekkente ne nga seen wàllum wér-gu-yaram, seeni caution moo tax jële ñu war leen faa mën a génne, loolu du dëgg. Ndax ña leen fa taaj, li tax ñu taaj leen fa, ñoom ñoo ko xam. Waaye nag bu la neexee nga waxee noonu, ndax nit moom bu fekkee daa am fu mu la féete, te fa mu la féetee woon mu toll ci diggante boo xam ne mënatul boppam dara bay mënal boppam keneen, kon su boobaa da nga am loo yëg sa bopp. Te soo yëgee sa bopp nag, li olof yi di faral di wax rek, mar naan bu la taxee naan petit, su robinet ubbee da nga rus, gàcce dina la topp. Wax nga ci Ousmane Sonko, li mu waxoon ci Farba Ngom dëgg la ca Agnam wala ca Podor, waaye ku nekk xam na ni Farba Ngom li tax mu nekk ci kaso bi, xam nga ne du waxi Ousmane Sonko. Yow Papa Ngagne Ndiaye yaa gën a xam loolu yow. Waaye bu fekkee da ngay farfarloo nag ba tey baax na, waaye séntuñ ko woon ci yow. Séntu woon nañu daal nga doon nitu dëgg, nga doon nit ku jub, nga doon nit ku maandu, nga doon nit koo xam ne tamit da ngay waxal Yàlla te Yàlla rek tax. Ñëpp ñi nga xam ne am nañ leen te am lañ te nañ ak yoon, te yoon gis ne war nañ leen a mën a bàyyi, bàyyi nañ leen, waaye ñu fa war a mën a desit dañu fay des. Yow Farba Ngom, waxuma la sax alal ji, keroog ba ñu war a àttee verdict gu Ousmane Sonko ba le 1er juin, ca guddi ga moom Farba Ngom daa génn ne maa ngi xaar nag ba waa Pastef suba kenn génn, ku génn di nga xam. Loolee de am na lu ko firnde. Keroog ba verdict ba daanoo, ba xale yi génne di mars, ñaata sénégalais lañ dóor ay bal, ñaata nervi ñoo génn yore ay fetal di tiiri sénégalais yi, mel ne ku nekk ci guerre. Kon yaakaar naa affaire yi nervi yi rek war naa mën a tax moom Farba Ngom ñu téye ko ci li nga xam ne mooy kaso bi. Moustapha Diop, yàgg ngaa dégg ñu koy woowee xale xaalis. Loolu lu leer la te loo gëm la, loo gis la, loo fàng dàng la nga teg ci say bët. Comme xale xaalis la, lan la liggéey ci Sénégal lu ko may mu yore ay milliards ba naan ko xale xaalis? Te li mu yoroon nag Sénégal moo ko ko dénkoon. Kon yaakaar naa ne kooku li ko teg ci kaso bi lu leer la. Bëri na ñi nga wax ñëpp, muy Mansour Faye ak Mansour Faye, benn rek laa lay jox benn exemple. Seen journaliste boobu noonu attaqué na ko fi direct télévision devant Sénégalais yëpp, ne ko soo ma laajatee loolu ma porte la plainte, te ay rapport épinglé ko. Kon yaakaar naa li ko tàcc ci kaso bi it du bëgg-bëgg Ousmane Sonko. Nit nag da ngay wax dëgg te Yàlla rek tax, nga bañ a farfarloo. Wax nga Badara Gadiaga li mu wax Ousmane Sonko, loolu gisoo ci lu war a mën a tax moom mu nekk ci kaso bi. Génneel Ousmane Sonko nga jël sa wayjuru góor nga teg ko fa, dina neex a àtte lool. Parce que bu fekkoon def nga journalisme, dinañ la jàngal ne booy traité information bu dalee ci kaw nit, nit kooku xoolal position bu mu nekk, nga jël ci kenn ci say yow ci position bu say mbokk nga teg ko fa. Bu dee ne sa mag mag la, bu dee ne sa baay sa baay la, nga teg ko fa. Bu dee ne ku yaay jàmbur la, nga teg fa sa yaay. Bu dee ne magi jàmbur la, nga teg fa magi jàmbur. Bu dee ne nit ki la, nga jël sa bopp nga teg ko fa. Waaye xam naa nag li nga deful journalisme nag, mais mën na am moo tax. Waaye xam nga ni moos Badara Gadiaga li mu wax TFM, su ko waxoon Youssou Ndour moomu, kon su génnee boo moytul dinañu ko dàmpal ginnaawam, ndax du fa génnee lu neex, te loolooy dëgg. Papa Ngagne Ndiaye, génneel Ousmane Sonko ci li ko Badara Gadiaga wax, nga teg fa sa bopp yow, ba xam yow loolu naka nga koy dundee. Ñu ngi am gàcce nag gu rëy ci kàddu yi nga xam ne wax nga ko. Sa xolo naqari, sa xolo tàng nag, dañ la koy nangul. Xam nga ni Ousmane Sonko ngeen ne yéen waa Groupe Futurs Médias xeexoo leen ko. Papa Ngagne Ndiaye, waxalal dëgg te Yàlla rek tax. Groupe Futurs Médias li ñuy def àndut ak lenn loo xam ne lu jëm ci wàllum journalisme la. Futteeku ngeen def ànd ak Macky Sall di xeex Pastef ba Yàlla jële fi Macky Sall teg fi ki nga xam ne mooy Pastef. Ngeen wëlbatiku continuer dëggal seen bopp ci xeex boobu, continuer ànd mobiliser wu di xàccandoor di dóorandoor ngir xeex ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko. Kon Papa Ngagne Ndiaye, Soo ne waa groupe Futurs Médias xeexuñu Ousmane Sonko, wax jooju du dëgg. Ne groupe Futurs Médias lépp nag lañ wax, li ñuy def dëppoo wut ak liggéey journalisme bi tax ñuy wax. Xeex bu rëy ci ngeen nekk ngir lan? Ay intérêt. Assumer leen seen responsabilité. Waaye soo bëggee ñëw ne nekkee woo leen fi lu dul liggéey, def seen liggéey ci yoon, nekkoo leen di xeex Ousmane Sonko, wax jooju de boo ko waxee, mbaam yu dee sax yaakaar naa suñu ko déggee dinañu jóg seeni bàmmeel ne la Papa Ngagne Ndiaye waxoo dëgg. Te loolooy dëgg. Li ngeen di def dane fàng na dàng Sénégal yëpp teg ci bët. Babacar Fall saa bu xëyee wax lu bon Ousmane Sonko wala mu saaga ko. Seen plateau matinal, heure bu ngeen xëyee chargé wala ngeen wax lu bon ki nga xam ne mooy Macky Sall. Faram fàccee da nga fay dalal ay nit ñu fay wax lu bon, lu xasaw ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Maa ngi jéglu si kàddu googu noonu, Macky Sall bi ma ci tudd. Papa Ngagne Ndiaye, groupe Futurs Médias li ñuy xëy di ko yàq Pastef, ñaata tuuma la groupe Futurs Médias tuumaal Ousmane Sonko? Ñaata diabolisation lañ ko diaboliser? Ñaata sos lañ ko sosol? Ñaata yoon lañu ko fenal? Ñaata yoon lañ ko wax lu dul dëgg? Ngeen ne taxawoo leen di xeex. Papa Ngagne Ndiaye, loolu nga wax nekkul dëgg. Nit nag da ngay maandu, da ngay jub, da ngay dëggu. Li ngay woote noonu daa war a nekk dëgg ci yow, ñu gis ko ci yow. Ak lu sa xol tàng ci say farandoor ci lu dal seen kaw, jàppal ni am na ñeneen ñoo xam ne seen xol tàngee woon na ko ci seeni farandoor, ñu ànd ak seeni sago. Àndal ak sa sago nga dal, nga xam ne àdduna gi loo fi gis dafay jeex. Dëgg la, ñaata nguur ñoo fi romb? Nguuru Jomaay day jeex, nguuru Sonko day jeex. Waaye leer na la yow soo xale Yàlla te Yàlla rek tax, xam nga ni moos yoon wii ñoom Ousmane Sonko tege wuute naag lool li nga xamante ni mooy ñi fi jaaroon, yoon wi nga xamante ni ci la ñu nekkoon. Waxalal dëgg te Yàlla rek tax. Ñu ngi lay masawu nag, xam nañu xol bu tàng moo la jàpp, moo tax nga waxe ni nga waxe. Waaye xam nga ne boo tëddee ba dem, boo demee ñibbi ba tëdd ba ngeganoos yow sa loxol ndeyjoor boobu, xalaataat li nga wax ci plateau Faram Facce nga wax ko, xam nga ne moo sa wax jooju di nga am gàcce gu rëy ci sa bopp, ndax xam nga ne dara méngoo wu ci ak li nga xam ne moom mooy dëgg, ndax waxu xol moo tax nga wax ko ak waxu li nga xam ne mooy farfarloo. Kon ñu ngi lay massaw ci naqar gi nga xam ne moo la dal. Nekkal ci ak njub mooy li am solo, nekkal ci dëgg ak maandu mooy li am solo. Loolu la Sénégalais di xaar ci yow, loolu la ñuy séentu ci yow, comme ni ñu ko yaakaaree ci yow, yaakaar ne loolu la ñuy war a mën a gis ci yow. Kon gars yi, maa ngi leen di jaajëfal, maa ngi jégalu bu baax a baax.